Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Tey nag dañoo indi histoire boo xam ne lu yéeme yéeme la, di leen bëgg a wax ni naka la réseaux sociaux yi mën a yàqee àddunaay nit. Dafa amoon benn paa boo xam ne amoon na ñaari doomu jigéen. Ñoom nag ñaari doomu jigéen yi bi ñuy nekk xale, paa bi dafa sonnoon ci ñoom, ndax dafa bëggoon ñu nekk ay xale jigéen yu yiiw, yu fonk diine, fonk islaam. Loolu moo tax paa bi jëloon leen dugal leen Alxuraan ñuy jàng. Xale jigéen yi nag au fil du temps ñuy jàng, kenn ku nekk wàcce nga ñaari yoon kaamil. Léegi nag bi ñuy màgg tuuti noonu, seen baay jël leen dugal leen école français pour ñu mën koo mixer arabe bi ak français bi. Xale jigéen nag nekkoon xale jigéen yu yiiw, ñoo xam ne vraiment ñëpp leen respecté, ndax seen yiwwaay, dañu muuru, foo leen fekk dañuy julli, di jàng Alxuraan, di jaamu suñu borom. Paa bi nag kontaan lool ci doomam yi, ndax lépp lu mu bëggoon doom yi mel ko actuellement ni am na ko, ndax xale yi tege nañ ci temps, am nañ diine, am nañ islam, te duñ dox, duñ wax, seen làmmiñ gàtt na, duñ tontu sax mag, ak lépp loolee mënti wax dañuy sëgg rek noppi, mais duñ la tontu. Paa bi nag loolu mu fier ci, mu kontaan ci. Léegi nag benn jour mu amoon benn vacancier bu ñëwoon ci koñ ba. Benn vacancier bu ñëwoon ci koñ ba, temps yooyu ñoo ngi nekkoon mois de vacances, waaye kooku benn vacancier la, benn xale bu jigéen la, xale bu jigéen boo xam ne influenceur TikTok la, dafa ñeme woon TikTok, lu ko neex lay sol, lu ko neex lay wax, nu ko neex lay mel. Baayam yaru ko, papam yaru ko. Moom nag dafa kër gu mu ñëw vacances yi, kër gu mu ñëw vacances yi dafa taqalantoo ak kër yi nga xam ne fa la xale jigéen yi dëkk, mooy xale jigéen yi paa yi nga xam ne dañoo am diine, am classe, am dignité. Foofu la xale jigéen ñooy dëkk. Léegi nag benn jour moom xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy vacancier bi dafa daje ak benn doomu paa bi ci boutique bi, ndax ñoom ñaar dañu jënd, waaye dafa daje ak doomu paa bi ci boutique bi. Boobu xale bu jigéen baa ngi muuru ci kaw ba ci suuf nag. Ci noonu xale bu jigéen bi nga xam ne mooy vacancier bi la, bi mu ko gisee dafa tiit, ndax moom lim tàmm di sol paccal yeeg dangal yeeg ak farage yi yu dul jeex yi këppoo pirigam, mu gis benn moroom jigéen boo xam ne mu ngi muuru ci kaw ba ci suuf, yaram bi sax pour nga gis ko problème la ndax yiw, loolu jaaxal ko. Léegi nag ci noonu mu commencé dugalante ak xale bu jigéen bi, di ko nuyu naan ko yow da nga maa neex, da ngaa nekk koo xam ne da ngaa yiw vraiment, yooyu noonu vraiment ku ma neex nga, man de su ma sañoon ma am sa numéro, xam sa tur. Léegi nag xale bu jigéen bi nga xam ne mooy doomu paa bi moom déjà amul problème. Ci noonu mu ne ko man Nafi laa tudd, sama numéro moo nekk noonu. Léegi xale bu jigéen bi nga xam ne mooy vacancier bi récupéré numéro xale bu jigéen bi, ñu waxalante waxtaan tuuti ba ñoom ñaar sax kenn ku nekk wax sa morom fi nga dëkk. Vacancier bi nee na ko man maa ngi dëkk ci kër gu weex gi, ndax ñoo taxalantoo ay dëkkandoor lañ. Ci loolu nag xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo nekk doomu paa bi gën a am confiance ci xale bu jigéen bi, comme que ñoom ñaar ñoo taxalantoo ay kër. Waaye lan moo xew? Lan moo xew? Benn jour xale bu jigéen bi nga xam ne moo nekk vacancier bi dafa ñëwoon di rendre visite xale jigéen ñi, maanaam dafa ñëwoon ci seet si xale jigéen ñi. Bi mu ñëwee nag tombeek papa yi xale jigéen ñi nekkuñu fa, mais seen yaay moo fa nekkoon. Léegi xale bu jigéen bi ne salaamaaleykum, seen yaay ne leen maaleykum salaam, soxna si lan nga bëggoon? Mu ne ko man de Nafi laay seet. Yaayam ne ko Nafi? Mu ne ko waaw, Nafi laay seet kay. Yaayam daal di xalaat ne Nafi moom mosul am xarit bu jigéen bu mel nii, kon kii fan la ko xamee? Yaayam ne ko ah man de xamuma la, waaw te sama doom yi de képp ku leen di seet si bëgg naa xam yow yaay kan. Léegi nag femme bi ne ko non non, man vacancier laa, bi ma fi ñëwee yàggul, waaye kër gii ngeen taxalantool nii foofu laa vacancier, Nafi nag sama xarit la quoi. Yaayam ne ko ah waa baax na kon duggal moo ngi ci biir. Ci noonu xale bu jigéen bi daal di dem, waaye yaayam xelam tey na, ndax comportement xale bu jigéen bii moom neexu ko te méngawul ak doomam yi ni ñu comporté wee. Bi xale bu jigéen bi duggee nag Di waxtaan ak Nafi, seetaan télé, yaa ma gën a xam. Ci noonu nag ba ñuy waxtaan, xale bu jigéen bi nga xam ne mooy vacancier bi génnee téléphone am, dugg TikTok nag, commencé scroller nag, di scroller, di scroller. Léegi nag yeneen ñaari xale jigéen ñi daa di ñëw toog ci côté bi, di seetaan vidéo rek di retaan, di seetaan vidéo rek di retaan, di retaan, di xaqataay, di retaan, di xaqataay bay bëgg a dee. Ndax ñoom xale jigéen ñi xamuñ woon TikTok, daawuñ ko sax installé seen téléphone. Waaye keroog bi leen ko xale bu jigéen bi ñamalee wala leen vidéo yi ñuy seetaan di retaan, kenn ku nekk nag ci ñoom ñaar installé TikTok ci sa téléphone. Xale bu jigéen bi moom moo leen ubbil compte, defal leen lépp. Léegi nag ci noonu xale bu jigéen bi na leen: man sax damay am anniversaire ginnaaw suba, te bëgg naa yéen ñaar ñi ngeen ñëw ndax invité naa leen. Léegi nag ñaari xale jigéen doomu paa bi daal di kontaan. Ci noonu nag ci jouru anniversaire bi léegi ñu dem tàggu seen papa, tàggu seen yaay que ni seen dëkkandoor bi dafa ay anniversaire te da leen invité. Seen baay aussi daal di leen bàyyi, seen yaay aussi daal di leen bàyyi. Léegi nag ñu dem ci anniversaire ba. Bañ demee fekk fa yeneen xale jigéen yoo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi paccal, dangal, tóoj, yor sa iPhone nag di wax rek, di sinap nag, di live rek, di live, ñëpp di live, ñëpp di live. Léegi nag ñoom ñaari doomu paa yi nag toog ci ruq ba, mel ni ku nekkul ci nit ña, ndax ñoom lay xale jigéen ñi di def ak ñoom lañ tàmm di def bokkul. Ñoom liir Alxuraan lañ xamoon di def ak julli. Xale jigéen ñi nag ñoom installé nañ TikTok, nekk fa di live guddi, di live bëccëg. Léegi nag xale jigéen doomu paa bi daal di jeexle, ndax ñoom actuellement ni seen xel mi yëpp moo ngi ci live bi, seen xel mi yëpp moo ngi ci TikTok bi. Waaye ñoo ngi gis xale bu jigéen bi nga xam ne mooy vacancier bi, appel yaa ngi ñëw, Wave yi, Orange Money yi. Xale bu jigéen bi nag bari xaalis nag la, yaa ma gën a xam. Léegi nag ñaari xale jigéen doomu paa bi daal di mel ni ku rakkaaju, ndax lu ñuy wax soj day wàlle. Ñoom tamit ñu bëgg nag, bëgg live, bëgg TikTok. Ci noonu xale bu jigéen bi na leen: yéen da ngeen nekk ay mag te màggategu leen. Yéen seen muuru yi ngeen def nii, lii kañ la xewi? Jamono gii da ngeen tegu ci temps bi. Ñun ci moment 2025 lañ nekk. Seen baay bu fekkente ne moom moo leen muur, moom nekku ci dëgg, ndax moom bi mu nekk xale dafa dox xaleem ba xaleem jeex. Léegi moom mu nekk mag, après moom mu bëgg leen gérer seen dund. Yéen loolu yéen a ko war a bañ. Yéen yéen a war a téye seen dund à la main, def lu leen neex. Bu ngeen demee nag ba am borom kër nag, ngeen changé mel lu leen neex. Waaye ngeen nekk ay xale ndaw muuru, xamu leen dara ci dëkk bi. Li ngeen mel nii, bu ngeen ko continuer di ngeen mel, du ngeen am xaalis, te góor ñi kenn du leen proposer mariage. Léegi nag ñaari xale jigéen ñi doomu paa bi ne ko neexu ba neexul nag, mais yow li nga wax dëgg la. Ñun dañoo sonn ci muuru gi, muuru ak julli, xamuñu dara, demuñu fen. Bu ñu xëyee suba teel muuru nañ, jàng Alxuraan, seetaan télé, suñ journée bi yëpp loolu la. Léegi nag xale bu jigéen vacancier bi ne leen: xaar leen ma ñëw. Ci noonu mu dem indi ñaari prix, indi boîte à maquillage am, indi ay yëre, ne leen: jël leen lii ngeen sol, lii ngeen teg fële, ngeen solu lii ba mu baax, ñu def suñu live bu neex, ndax suñ sama anniversaire lañ nekk. Ñaari xale jigéen yi dugg ci biir toilette bi, summee ko ba set, jël seen muuru ga sànni fële, teg seeni prix, sol ba mu nice. Ñu ñëw nag, kenn ku nekk nag commencé live. Ñoom daal dañoo commencé live bi rek, seen live bi explosé. Xale yi góor yi commencé ñëw di commentaire, di may ay cœur, naan nice, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Xam nga rek genre yooyu noonu seytaan da koy booster, maanaam seytaane da koy may doole. Xale jigéen nekk fa di xaqataay, di reetaan. Keroog anniversaire ba de, dañoo waxoon seen papa ne leen que 22 heures la ñu ñib si, waaye 0 heure, 0 heure la ñoom ñaar ñib si. Soluwaat nag ba yiw nag, bañ paree la ñuy def, dañoo soluwaat ba yiw nag, daal dugg seen kër. Seen bàyyi na leen: waa yéen guddee ngeen di, yéen de lii musu leen musut am sama kër gi, ngeen toog ba ay 0 heure ngeen soog a ñëw. Xale jigéen daal di ut lay ne: papa, anniversaire moo yéexoon a tas, ngato yi moo yéexoon a pare, loolu moo tax. Wax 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 ba lay dugg. Ci noonu nag bi ñu xëyee suba teel, paa bi daal bi mu ñëwee jox xale jigéen ñi ndékki. Xale jigéen dañoo ndékki rek ne mes, dañoo ndékki rek ne mes, dem seeti xale bu jigéen bële, seen xarit ba. Paa bi ñëw laajte yaay ji ne ko: ah, ani samay doom? Seen yaay ne leen: ah, ñoom de génn nañ sànq. Léegi rek paa bi ne leen: ñoom fa lañ dem sax? Seen yaay ne leen: ah, man de xaw ma, xanaa bu ñëwee nga laaj leen. Xale jigéen yi fa lay nekk di TikTok, fa lay nekk di TikTok kër xale bu jigéen ba, di live, di TikTok, di maquillage, di maquillage. Ndax kenn ki Kenn ki moom nee na moom affaire de maquillage moo ko neex, maanaam day maquillage yooyu defar ay bopp, loolu moo ko neex. Donc moom compte TikTok am bi loolu la ciy def. Loolu moo tax à ce instant day summeeku di yàmm gën a xam. Keneen ka nag nee na moom fecc moo ko neex, dafa bëgg di fecc. Loolu moo tax TikTok am bi day teg red light tam xaw ma commencé fecc, lu ne mu dugg ci di fecc, lu ne mu dugg ci vidéo bi di viral, like yi di ñëw, commentaire yi, encouragement yi, mu rakkaaju nag, mu yaakaar ne loolu mooy dund. Mais loolu dafa neexoon ci moom, loolu dafa neexoon ci moom, ndax laa mi ngi sentir nee na moo ngi dund. Bokkul nag ak dund bi nga xam ne dund bee moom la doon dund, mooy yiw gi. Waaye ñaari xale jigéen dañoo changé. Bu ñëwee seen kër nag def moo du yiw, di kaala, te kaala gi sax du baax. Seen baay ne leen, seen baay ci boppam moo leen taaj ci saal bi, ne leen yéen temps da ngeen maa commencé jaaxal, ndax seen muuru yi ma gis nii sax daa eggut, ndax seen muuru yi dara baaxu ci, daawoo leen ko defee nii. Yow moom da nga ñëw rek jël kaala gi këpp sa bopp bi, mais li nga def ni nekkul muuru. Yéen lan moo leen dal fan yii yëpp? Da ngeen di xëy di dox guddi di dox bëccëg, xaw ma lan moo nekk seen bopp yi nii. Ñaari xale jigéen ne leen baay, ñun dañoo sonn ci muuru guddi ak muuru bëccëg, dafa tàng, dafa tàng ci boppam, ñun ci boppam ñoo sonn. Waaw, ñun tamit dañoo war a dund comme suñ moroom yi nu ñuy dundee, waaye nga tëj ñu ci kër gi nii rek, du ñu julliloo, du ñu muurloo, ñun loolu lañ sonn. Nangante woo seen xale bu jigéen boobu mooy seen xarit bi, vacanceur bi, monté na leen monté goo xam ne léegi xale jigéen yi dañoo rakkaaju. Seen bàyyi ne inna lillahi, waaye yéen yéenay wax lii, yéen man ci lii laa leen yar, est-ce que man ci lii laa leen yar ak yéen lépp lu ma def ci yéen? Xale jigéen daal di mer rek jóg dugg seen biir néeg, barki Yàlla mer dugg seen biir néeg. Seen papa mel ni ko jommi, seen papa daal mel ni ko waaru laa la wax. Biñ toogee pendant ay une semaine, xale jigéen far léegi muurootuñu, muurootuñu, kenn ku nekk da ngay xëy sol sa mini jupe, billaay sol sa mini jupe, teg sa farage, teg sa red light, maquillage ba kenn xamut looy nduru. Nga commencé teg sa red light nag di live di live, ndax léegi am nañ ay followers yu bëri, maanaam am nañ ay abonnés yu bëri. Dem nañ ba ci kanam léegi dund boobu moo nekk seen bopp yi, muurootuñu, jàmmatuñu Yàlla sax lu bëri. Alxuraan moom dama ko jëlale. Seen bàyyi nag daal di jommi complètement, wax na ba sonn, wax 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 ba sonn, waaye léegi mënatu ci dara. Xale yi changé comportement bi ñu jël neexu ko. Woo na ay nijaayam, woo mbokkam yi, kenn ku nekk ñëw waar xale jigéen ñi, mais xale jigéen dañoo changé. Waaye paa bi mënul leen dara, wax la mën, ndax mënut téye ay doomam yore xeer di leen dóor, mënut téye ay doomam di leen tëj ci biir néeg bi. Waaye xale jigéen mi dañoo changé, te léegi jël lañ comportement tiktokeur. Paa bi nag lii nag avertissement la, avertissement la, parce que paa bi leen la def mooy lan? Boo yore ay doom, soo yore ay doom, il faut nga leen di surveiller, di xam ñu ñu àndal. Ndax gis nga di nga jël sa doom def ci comportement bu yiw, comportement bu baax.
Nga gis koo xam ne comportement am du baax, kenn du xam fu mu jógee, ñëw rek rax say doom yàq leen. Bu ko defee nag bépp valeur boo defoon ci ñoom nga ñàkk ko. Donc parents yi dee leen surveiller seeni doom, di xool ñu ñuy àndal, ndax nee nañ kat jikko day wàllaate. Ndax xale jigéen yi nii, xale bu jigéen bii moo leen yàq, moo leen yàq complètement. Te jóge ci lu baax dem ci lu bon moo gën a yomb jóge ci lu bon dem ci lu baax.
Femme bi ngeen di gis nii nag moo ngi am 45 at, maanaam 45 ans. Waaye femme bi foo ko fekk day yalwaan, di yalwaan rek di yalwaan. Boo ko saraxee tey, suba boo xëyee suba teel di nga ko gisaat te di nga ko saraxaat. À chaque fois femme bi day yalwaan te dara dalu ko.
Sama gars yi, ci lu ngeen ne yéen a ngi ci jàmm. Temps yi dama soj quoi, soj boo xam ne soj bu weer la. Gis ngeen sama baat bi lu mu changé nii dee nii, xam nga gënoon na fee neex au moins. Wala yéen gisoo leen loolu yéen? Léegi jox leen ma ci garab yi boo garab yi faj soj, sonn naa de. Waaw, xam nga day génnee ndox rek.
Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm ci histoire bii nii. Histoire boo xam ne vraiment grave na trop, te ensuite dafa am benn leçon boo xam ne dafa am importante.
Ba képp koo xam ne yaa ngi dund ci àdduna bi, da nga ko war a xam. Man personnellement, bi ma ko xamee ba léegi, lu bari dafa changé ci man. Ensuite lu bari dafa changé ci man, sama dund ak ñeneen ñi. Yàlla dafa dogal mu amoon benn paa. Paa bi nag, paa bi amoon xaalis la, amoon na ay oto, ay kër. Waaw, macha Allah, amoon na xaalis, Yàlla may na ko xaalis. Paa bi amoon na ñetti doom, Omar, Aliou ak Moustapha. Ay ñetti doom yu góor lañ. Aliou, Omar ak Moustapha nag nekk ay xale góor yoo xam ne baaxoon nañ, yar woon nañ, am nañ éducation, et puis seen xol yi dafa rafet. Ñoom seen baay dafa amoon xaalis, waaye xale góor yi boo leen gisee, c'est comme si ñoom yoruñu. Xale góor yi dañoo socialiste woon, maanaam ñoom boo leen gisee da nga yaakaar ne sax yoruñu xaalis, alors que seen papa millionnaire la. Xale góor yi dañoo bëggoon di dimbali nit. Saa ñu demee ci tool yi gis benn waay moo ngi bay wala moo ngi bàcc gerte, xale góor dañuy sumeeku ba set ñoo dimbali waa ji, te ñoom duñu xaar benn retour, maanaam xaaruñ waa ji di leen neexal wala waa ji di leen fay, ndax bu dee xaalis kese la, ñoom yor nañ ko. Seen papa nag kontaan noonu ci loolu lool, ndax moom ñëpp lii la ñaan Yàlla, am doom yoo xam ne ñëpp leen di bëgg, te xale góor yi ñëpp leen bëggoon, muy Omar, Aliou ak Moustapha. Benn jour nag seen baay da leen yónnee benn mission boo xam ne mission bu am important la, mission boo xam ne moom mooy leen won benn leçon de vie bu am important ci seen àdduna. Ñoom ñett ñooñu, seen papa da leen woo bañ ñëw, ñoom ñett, muy Omar, Aliou ak Moustapha, ci salle bi. Seen baay na leen: yéen de, dafa am benn dëkk bu ma leen bëgg a envoyé, benn village. Xale góor di ko xool, mu ne leen: village boobu de, bu ngeen fa demee, na ngeen fa toog, ku ngeen gis koo xam ne bëgg na ndimbal, na ngeen ko dimbali, te bu leen changé, te ni ngeen mel nii, seen xol lu fa nekk nii, bu leen ko changé, bu leen ko def dara. Mu ne ko nag kenn ku nekk dinaa la jox 100 000, maanaam 500 000. Képp ku ngeen ci mën dimbali, na ngeen ko dimbali, waaye nag na ngeen fexe ba ku ngeen dimbali benn yoon, bu leen ko dimbaliwaat. Est-ce que comprendre ngeen li ma leen waxee? Xale góor na waa papa, amul benn problème. Ci noonu bi ñu xëyee suba teel, xale góor daal di préparer seen i bagage, ñu takk seen i valise, boot seen i saak, daal di jël oto, daal di dem ci dëkk boobu nga xam ne foofu la seen papa envoyé. Léegi xale góor yi biñ jëlee oto pour dem ci dëkk boobu nga xam ne foofu la seen papa envoyé, xale góor yi xamuñ woon ne que seen papa moo ngi seen ginnaaw, maanaam seen papa toppoon na leen, mais ñoom ñett yëguñu loolu noonu. Negante ñoom bu ñuy dem, seen baay daa xaar bañ egg, moom tamit mu jël oto topp leen. Léegi xale góor yi bu ñëwee ci dëkk bi, dëkk bi nekk dëkk bu yaatu, dëkk bu rëy, nga xam ne amoon na ay commerçant, waaw, ay jaaykat, ay marché, tout ça. Xale góor yi ñu logé benn kër. Bañ ko logé nag, ñoom ñett ñoo bokkoon néeg. Premier jour bi xale góor yi xawoon nañ sonn tuuti, ndax dëkk bu bees moom ba fu ñëwee te miinoo mooy loolu daal, doo comprendre. Après nag bi ñu fa defee 2 jours, léegi nag Omar ak Aliou ak Moustapha daal di ne: waa léegi ñun suñ baay dañoo envoyé fii pour ñu dimbali nit ñi, te nee na buñ dimbalee nit benn yoon waruñ ko dimbaliwaat, donc jot nañu jóg dem dimbale nit ñi te bàyyi tëdd bi ak nelaw bi. Léegi xale góor yi daal d'accord ne waaw, wax nga dëgg de. Ci noonu xale góor yi commencé génn ci mbedd mi di rencontrer nit ñi. Omar bi mu génnee ci buntu kër gi dafa dajeek benn waay. Benn waay la koo xam ne ndeysaan maar day taali, dafa yalwaan. Boo ko fekkee muy sol yëre yaa ngi tilim ba bëgg a dee, yëre yaa ngi tilim, muy yalwaan. Waaye waa ji yalwaanu xaalis, moom lekk la doon yalwaan, moom lekk la doon yalwaan. Benn bool la yoroon, yalwaan lekk, naan: ay waay ku may may ma añ, ay waay ku may may ma añ, ay waay ku may may ma añ. Ndeysaan. Ci noonu Omar daal di gis waa ji. Bi Omar gisee waa ji bu ñaan añ, Omar ne ko: sëñ bi, lu bëgg? Mu ne ko: man de añ laa bëgg, dem ba léegi añuma, lekkuma, reeruma, dimbali ma, añ laa bëgg sëñ bi, maa ngi dee ak xiif. Omar ne ko: waa kaay. Omar daal di yóbbu waa ji ci restaurant bi.
Bi mu yóbbee waa ji ci restaurant bi, jëndal ko ñaari boolu ceeb jox ko. Waa ji daal di dem. Aliou moom tamit muy dem di dox di dox ba ci kanam, mu dajeeg benn maire. Maire bi, Aliou moo ngi dajeeg moom, mi ngi dajeeg maire bi ci buntu pharmacie bi. Maire bi di wax borom pharmacie bi, maanaam maire bi di wax borom pharmacie bi pour borom pharmacie bi may ko garab, ndax doomam dafa feebar waaye amul lu mu jëndee garab bi. Maire bi di saraxu borom pharmacie bi naan ko: "Sëñ bi, ngir Yàlla dimbali ma, nga may ma garab bi ma jox ko sama doom bi, sinon dina dee, yoruma xaalis, dimbali ma ngir Yàlla." Di ko ñaan, mais borom pharmacie bi dafa bañoon, parce que nee na à chaque fois maire bi dafay ñëw di ko ñaan garab mu di ko may. Cette fois-ci nag mënatul koo may garab, bu indee xaalis mu jaay ko, bu ko indiwul moo xam. Ci moment boobu noonu Aliou moo ngi gis loolu, moo ngi gis scène bi. Ci la Aliou ñëw ne: "Sëñ bi, ça va?" Borom pharmacie bi ne ko: "Ça va très bien." Mu ne ko: "Ah, maire bi de damaa dégg mu lay ñaan garab fii ne, garab bi ñaata lay jar?" Waa ji ne ko: "Garab bi de 2500 lay jar." Léegi Aliou daal di yëkkat 2500 yi jox ko borom pharmacie bi, borom pharmacie bi jox maire bi garab bi. Maire bi daal di remercier Aliou ba pare daal di ñibbi. Ndeysaan, ci noonu tamit Aliou aussi daal di kontaan ci action bi mu def, ndax au moins que aidé na benn personne. Léegi nag mu des kan? Mu des Moustapha. Moustapha moom tamit ni muy doxee dox noonu rek, mu dajeeg benn gumba, gumba boo xam ne amul kenn ku ko omat, te gumba gi moo ngi bëgg ñibbi këram. Léegi si noonu Omar bi mu gisee gumba gi, ndeysaan, mu ngi taxaw di woote ndimbal, kenn ku koy omat. Asafar laa koy Moustapha, maa ngi juum, Moustapha, oui Moustapha. Léegi Moustapha daal di jël gumba gi, daal di ne ko: "Sëñ bi, da ngaa bëgg mu yóbbul sa kër?" Gumba gi ne ko: "Waaw." Ci noonu Moustapha daal di koy womat nànk par nànk, génn gi di ko tegtal gumba gi, di ko tegtal, di ko tegtal, di ko tegtal, ba Moustapha yóbbu gumba gi ci biir këram. Moustapha aussi daal di kontaan bi bëgg a dee, ndax moom aussi def na benn action bu am importance, maanaam dimbali na nit. Bi journée bi jeexee, xale góor daal di ñib si, tandis que seen baay ba léegi moo leen di gis. Kenn ku ci nekk sa baay lépp li nga def moo koy xam, ndax sa baay am na ay éléments ci village bi. Seen baay moo ngi leen di xool bët ak bët, kittiwul leen benn yoon yeux. Bi journée bi jeexee, xale góor daal di wàcc, kenn ku nekk daal di raconter sa morom li mu jot a gis tey. Kii ne ko: "Damaa dajeeg benn waa ju doon yalwaan lekk." Kii ne ko: "Damaa dajeeg benn waay goo xam ne da doon ñaan pharmacie ay garab." Kii tamit ne ko dafa dajeeg benn gumba boo xam ne moo ko dimbali. Ñu ñett nag ñu kontaan bay bëgg a dee. Léegi bu ñu xëyaatee suba teel, xale góor yi daal di def la même chose, sangu ba set, daal di génn pour dimbali ñi nga xam ne ñoo soxla dimbal. Bu xale góor yi génnee, ñoom nag dañoo tasaaroo woon, maanaam kii day jaar nii, kii jaar nii, kii jaar nii. Léegi Omar, yoon bu mu jaaroon démb fa la jaaraat tey. Bi mu jaaraatee ci yoon bi, gisaat encore la même personne, mooy ki nga xam ne moom la dimbali woon mu jënd lekk, moom la gisaat foofu noonu encore mu ñaan lekk. Mu naan: "Ay, dimbali ma, dem ba léegi lekku ma, dimbali ma, dem ba léegi lekku ma." Omar daal di xalaat ne moom kii nii moom la dimbali woon démb, jënd ko ñaari plaatu ceeb, tey encore mu ngi ñëwaat. Ci noonu Omar ne ko: "Waa xaaral, kaa ñu dem." Omar daa dem ci restaurant bi, jënd encore ñaari plate jox ko waa ji. Waa ji aussi daal dem këram. Ci noonu aussi Aliou moom tamit muy dox ci yoon bu mu doxoon démb. Bi muy dox di dox di dox di dox, encore mu dajeek la même femme bi nga xam ne moo doon ñaan garab bi ci pharmacie bi. La même femme la dajeel. Waa ji di ko harcelé naan ko: "Fay ma sama location bi, fay ma sama location bi, da ma war a fay location." Waa ji di ko harcelé loolu. Ci noonu fekkente ne kii nii Aliou moo ngi gis Aliou ñëw ci waa ji ne ko: "Kii ñaata la war a fay comme location?" Waa ji ne ko: "Kii mu ngi ma war a fay 50 000." Aliou daal yëkkati 50 000 jox ko waa ji pour mu bàyyi femme bi. Aliou aussi, Aliou daal di kontaan ci li mu def. Léegi nag mu des kan? Mu des Moustapha. Moustapha aussi bi mu jaar encore la même yoon bi nga xam ne moom la jaaroon démb. Bi mu ñëwee ba foofu noonu, daa fekkaat le même gumba bi moom la fekkaat encore, mi ngi taxaw fi mu taxawoon di ñaan ku ko dimbal, ku ko womat yóbbu ko këram. Ci noonu Moustapha aussi daal ne: "Waaw, man démb kii laa dimbali woon, tey encore ñëwaat na pour ma yóbbuwaat ko." Ci noonu Moustapha daal di jël gumba bi, daal di koy womat yóbbu ko këram. Bi xale góor yi wàccee ci guddi gi, daal di kontaan bi bëgg a dee, Ndax au moins que encore dimbaliwaat nañ ay nit. Seen baay ba léegi moo leen di gis. Troisième jour bi, xale góor yi def la même chose, waaye kenn ku ci nekk ka nga dajaloon mu soxla ndimbal, moom nga dajalewaat. Mu kii nii, comment dirais, Omar dafa dajeeg waa jooju ñaan lekk chaque jour. Aliou dafa dajeeg femme boobu nga xam ne si ba léegi moom mooy ñaan affaire de médicament pour garab yi. Moustapha, à chaque fois bu xëyee suba teel day dajeeg gumba gi encore muy ndox soxla ndimbal. Xale góor yi saa yu ñu xëyee suba teel rek ci même problème lañ dajewaat. Saa yu ñu xëyee rek ci même problème, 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 même problème. Mujj gi nag benn jour nag xale góor yi daal di toog ne ah, ñun nag neexu ba neexu nag, waaye lii bu yeboo ñu bàyyi. Gars yi ne waaw, bu yeboo ñu bàyyi de. Mu ne la ñun saa yu ñu xëyee suba teel danañ dimbali nit, waaye problème am yi day gën a yokk, di gën a yokk, di gën a yokk. Si bu yàggee ñun suñ xaalis bi day jeex, te si boobaa ñun tamit dañuy nekk ci même problème. Xale góor ñoo wax loolu parce que à chaque fois bu ñu xëyee di may waa ji lekk, waa ji bu xëyatee suba teel day ñaan lekk. Kii saa ñu xëyee bu ñu ko jëndalee médicament tey, maanaam bu ñu ko jëndalee garab yi mu soxla tey, fay ko location, bu subaa mu am problème facture de courant. Gumba gi saa ñu ko yóbbee këram, bu subaa encore boo ñëwaatee fekkaat ko encore foofu noonu muy ñaan ko yóbbaat këram. Donc ba kañ? Ci noonu xale góor daal di gàddaay. Ñi dañ ñi ñoom dañuy ñibbi, dañuy dem ñibbi nettali seen papa liñ fi jot a dund. Seen baay bi mu déggee xale góor di wax loolu, ndeysaan dafa muuñ, dafa siiñ, dafa ree. Léegi nag xale góor ne ñoom léegi bàyyi dimbali nit, ndax ñoom xam nañ que ni kuñ dimbali tey, bu subaa aussi da ngay soxla dimbal, soxla dimbal, soxla dimbal, soxla dimbal jusqu'à enn ndimbal. Léegi nag xale góor yi bi ñu ñibbee seen kër, ñaq tooy xepp, sonn, xiif, ñu daal di sangu ba set, ba pare nag tayal nag, seen kanam yi dafa tayaloon. Seen baay woo leen ci salle bi, ñoom ñett ñëpp ñu ñëw. Seen baay na leen: yéen de da ngeen mel ni sawaroo leen seen voyage bii ni ngeen mujj def. Xale góor yi ne ko: papa, ñun de wax dëgg Yàlla dañoo sonn, ndax ñun bëgg nañ dimbali nit ñi lool, waaye ak chaque fois bu ñu dimbalee nit, bu ñu xëyatee suba teel day amaat même problème. À chaque fois bu ñu dimbalee nit, bu ñu xëyatee suba teel day amaat même problème. Loolu moo tax daal papa léegi daal ñun ñu sonn, ñu bàyyi. Ci noonu seen bàyyi daal di leen xool, xool leen bu baax a baax, ba pare na leen naan leen ndox. Bi xale góor yi naan leen ndox, ndox mu sedd, après nag ñu daal di toog jaaxaan ràcc ci saal bi. Seen baay na leen: gis ngeen yéen, seen xol yi rafet na, seen xol yi macha Allah, ndax Yàlla xoolul rafetaay, Yàlla xool xol lay xool, xol lay xool ak jëf. Te xam naa ni que xolu jullit moo nekk seen xol yi, te yéen bëgg ngeen dimbale ay nit. Mu ne ko boo gisee man ma envoyé leen dëkk boobu noonu, c'est parce que dafa am benn leçon bu baax a baax a baax bu leen bëgg a jàngal. Mu ne waaye yéen yëgoo leen ne kon man toppoon naa leen, lépp lépp li ngeen def maa ngi ko doon gis, maa ngi ko doon bàyyi xel. Kenn ku nekk la nga def xam naa ko, te puis xam naa ne que yéen bëgg ngeen dimbali ay nit, te dëkk ba ngeen fa demee dimbali ngeen ay nit, waaye ni ngeen koy defee moo baaxul. Maanaam yéen ni ngeen dimbalee nit ñi moo baaxul. Xale góor di leen xool ne ma: papa, ayow tamit loo bëgg wax foofu noonu? Ñun kenn ku nekk li nga soxla defal nañ la ko. Waaw, léegi yow la moo tax nga ne ñun ni ñu koy defee baaxul? Seen baay daal di ree. Mu ne leen nit boo ko dimbali dafa am noo ko dimbali. Mu ne ko yow Omar, ci yow laay njëkkee, sa xol rafet na te maa lay gërëm di la sant. Gis naa la waa ji ki la doon ñaan lekk, gis naa la noo ko doon dimbali, ndax da ngay dem boo ko rombee mu di la woo naan la: sëñ bi, ngir Yàlla damaa xiif, dem ba léegi lekkuma, dem ba léegi lekkuma. Bu ko defee yow nga dem jëndal ko lekk jox ko. Li nga def noonu baax na, waaye dafa bon, ni nga ko defee baaxut, santul Yàlla. Omar daal di xulli bët yi. Mu ne ko Omar, kooku nga romb mu la doon ñaan lekk noonu noonu, pour nga mën koo dimbali da nga war na xam lan mooy problème am. Mu ne kooku noonu dafa yoroon boutique, boutique boo xam ne ay téléphone la doon jaay, ay pochette téléphone ak ay écouteur.
Waaye Yàlla dafa nattu benn jour ay agresseur dajji butigam bi. Bi agresseur dajji butigam bi, daal di sàcc xaalisam ba fa nekk, jël téléphone am bi, jël lépp. Sa waay nag amul mbokk boo xam ne moo ko mën dimbali, mbokk boo xam ne moo ko mën financé pour mu yëkkati waat amaat boutique. Ci noonu mu daal di daanu. Bi mu daanoo mënul toog këram saa mu lekk saa mu naan, loolu moo ko poussé mu yalwaan. Waajur doon tey boo jëmoon xam lan mooy problème am, di nga ko mën dimbali. Boutique am boobu noonu nga xam ne moo daanu, jox ko financement, demal nga jëndal ko ay pochette, jëndal ko ay écouteur, recharger ko boutique am bi. Bu ko defee moom mu dem jaay boppam. Su ko defee benn yoon nga ko dimbali, moom dootoo ko dimbaliwaat. Su boobaa moom dina mën a jaay boppam, yor boppam, yor ay famem, lu mu am kenn du xam dara. Boobaa moom dana mën lijjanti boppam. Waaye tey boo ko jëndalee lekk tey mu lekk ba suur, lan moo la wóor que ni suba bu xeesut encore du xiif? Loolu moo tax à chaque fois bu xëyee suba teel day soxlaat lekk, ndax lekk da nga koy lekk tey mu jeex tey, suba encore da ngay soxlawaat lekk. Alors que boutique bi nga koy recharger boobu noonu, saa yoo xëyee suba teel lu mu jaay day continuer de recharger, muy jaay di am bénéfice. Donc yow na nga ko dimbali moo baaxul. Mu ne ko Aliou, yow tamit femme boobu noonu ngay romb ci pharmacie bi muy ñaan kese, di continuer di ñaan kese, jimal xam lan mooy problème am. Mu ne gis nga femme boobu noonu ñaw kat ñaw rek lay def, dafa mënoon ñaw ba koñ ba mu nekkoon ñëpp moo la doon ñawal. Waaye Yàlla dafa dogal machine am bi daal di paan. Machine bi mu paanee, réparation bi cher lool. Moom tamit amul benn mbokkam bu ko dimbali pour mën réparer machine boobu noonu. Léegi yow 100 000 yi ma la jox, dama nga jënd ko machine. Soo ko jëndalee machine dina mën reprendre liggéeyam. Su boobaa moom dina mën liggéey, am xaalis, di jëndal boppam garab, di fay boppam, di fayal boppam location, te sans pour autant que muy soxla keneen. Te yow bu boobaa benn yoon nga koy dimbali te dootul ñaar. Femme boobu noonu demal nga essayé nga jox ko machine bi nga xam ne moom la soxla pour liggéey, ba xam ndax yow di nga ko gisaat ci pharmacie bi. Mu ne ko yow Moustapha, saa yoo xëyee suba teel di nga romb gumba googu noonu naan la di la ñaan pour nga yóbbu ko këram. Gumba googu noonu jéemal xam lan mooy problème am. Gumba googu noonu bët yooyu noonu 350 000 moo koy opéré. Daa benn opération bu ñu ko war a defal, te opération bi 350 000 lay def. Gumba bi yoru xaalis bi mu defee opération, loolu moo tax muy yalwaan di dajale xaalis. Kooku noonu jéemal xam lan mooy problème am. Jëlal ci 500 000 yi mu la jox nga dem ñu fayal ko opération, ñu fayal ko opération. Bu nga defaree bët ba bët yi wér, est-ce que tu crois que moom dina la soxlawaat pour yow nga ko yóbbu këram? Déedéet. Su boobaa moom dina mën demal boppam. Mu ne ko nit boo ko dimbali noonu nga dimbalee nit, waaye nit boo ko dimbali lu ko jox tey loo xam ne tey la koy lekk tey mu jeex tey, suba da koy soxlawaat. Ci noonu nag xale góor yëpp daal di toog bàyyi daal di rus nag, ñëpp daal di rus, parce que tey seen baay war na leen benn secret boo xam ne moom mooy le plus grand secret boo xam ne de toute l'humanité. Ba ñu may wax ak yow nii am na ay magam jëmm yoo xam ne Sénégal xamuñu loolu noonu. Biñ toogee ay 2 jours, kenn ku ci nekk ñi nga xam ne kenn ku nekk ka nga daan dimbali da ngay dem jox li nga xam ne moom la soxla. Omar dafa dem yëkkati 500 000 dem jëndal waa ji ay pochette, jëndal ko ay accessoires, ay écouteurs, daal di peintural bitigam bi jox ko waa ji di liggéey. Moustapha aussi daal di gumba bi daal di ko fayal opération bi. Aliou dem ci maire bi jëndal ko machine. Mais bi ñu toogee pendant un mois, ñoom ñëpp a changé, kenn ku ci nekk yaa ngi occupé sa poste di gérer sa liggéey di am sa bénéfice, te kenn taxawatu ci mbedd bi di yalwaan, kenn taxawatu ci mbedd bi di woote ndimbal pour ñu yóbbu la sa kër. Femme bi nga xam ne doon yalwaan garab yi léegi moo ngi ñëwaat di am ay client am, di am bénéfice am, di gérer ay garab te kenn xamulu ko dara. Donc sama gars yi, vidéo bi fii la yem. Donc bay dimbali nit, jéemal xam lan mooy problème am. Pose-toi la question: kii lan moo tax mu yalwaan? Kii lan moo tax mu nekk nii? Jéemal xam lan ban situation moo ko andi ci lii. Bu fekkente ne situation bi yow bu xam nga ko tey mën nga ko dimbali situation boobu mu génn ci, def ko ngir Yàlla tax. Su boobaa benn yoon nga ko dimbali, mais doo ko dimbali waat. Mais xale góor yi dañoo fàttewul seen papa li mu leen waxoon. Nee na leen ku ngeen dimbali benn yoon bu leen ko dimbali waat. Waaye ñoom dañuy dimbali, dimbaliwaat, dimbaliwaat, dimbaliwaat ci parce que nañ koy dimbalee moo baaxul woon. J'espère que leçon de vie bi leer na. Donc abonnez, aimez, partagez, soutenez-moi pour mu am au moins que 100K abonnés yi. À plus tôt, je vous love.